La sant di nuyu seen téléspectateurs yëpp.
Waaw Alioune, laaj bu njëkk bi, ndax mënuñu jàpp ni tey li xew ci Guinée-Bissau, xëy na yàkkamte dem ci élection yi bokk na ci li ko jur?
Bu baax, bu baax, ndax bi kii di Malam Bakay Sagna nekkoon Fato et muy opposition muy pouvoir, surtout opposition bi, dañ naan nañ dem ci élection yi rek, nañ dem ci élection yi, te pareeguñu.
Fato, waaw.
Te processus électoral bi, xam nga lu ñuy wax révision des listes ak fichier électoral bi, at bu jot ñoom dañ koy defaraat, jëlaat ay inscrits yu bees, mais depuis 2009 defuñu ko. Te xam nga ci 2 weer dafa jafe nga defar ko ci. Mu indi nag ay problème yu bari. Carte d'électeur yi tamit du ay carte yu sécurisé. Carte d'électeur Guinée-Bissau, photo nit ki sax nekku ci, mënoo xam identification, ce qui fait que vote multiple yi tamit day mën a am.
Dafay bari.
Te it Guinée-Bissau, bala ñun ñi dem élection, dafa am ay contentieux yu metti. Rey nañ fa Ba léegi ngoog assassinat politique yi benn leeru ci.
Ay crimes yu bari am na fa. Te benn leeru ci. Benn leeru ci.
Bésu élection yi sax, kii di directeur général de la sûreté muy Samba Diallo, dañ ko rey te ñaari doomam yëpp nga woon rado sax ci bési élection yi.
Ci bésu élection yi lañ ko
Donc loolu yëpp dara leeru si. Donc balaa nit ñi dem ci élection, am na ay jafe-jafe yoo xam ne yu tar la, tant que fajuñu ko, maanaam assassinat yi, contentieux lourd yooyu.
Ñu leeral ko.
Leeral ko. Processus électoral bi ñu leeral ko.
Ñu leeral ko mu leer.
Waxtaan wu yaatu woo xam ne ñëpp a ci bokk. Te ñun comme nag vraiment dañoo nekk ci mbiru àq ak yelleef doomu aadama, li ñuy laajte tey mooy ñi këf nguur gi nañ ko delloo. Te foofu lii nga xam ne CEDEAO def na ko Mali.
Mais ñi këf nguur gi, kan lañ koy delloo ci ngi ci diggante ñaari tuuru élection? Kan nga yaakaar ñu delloo ko?
Maanaam te premier ministre bi jàpp nañ ko bàyyi, delloo ko mu ne premier ministre. Kii di président par intérim bi nañ ko bàyyi mu dellu place am, Raimundo Pereira. Kii di chef d'état-major général des armées it nañ leen bàyyi. Su ko defee, bu fekkee ne dañuy lal waxtaan boole ci ñëpp, parce que tey PAIGC nee nañu bu ñuy def waxtaan wala gouvernement d'union nationale bokkuñ ci. Donc tant que ñu ngi jàpp seen nit ñi, duñ ci bokk à la kullu al. Kon nag il faut que ñu bàyyi ñëpp ba pare nag bokk d'accord ne. Te tamit bu fekkee ne waxtaan am na, li ñuy wax aussi commission nationale bu ñuy wax paix, vérité, réconciliation, justice, kooku tant que defuñu ko, fàttali ñun ñi nga xam ne gaañ nañu wala ñu def dara, ñu ñëw balu àq, vraiment mun nañu tabax dara loo xam ne day dëgër ci biir Guinée-Bissau.
Dëgg la. Voilà, léegi man ponk bi ma ci gën a soxal moom mooy CEDEAO. CEDEAO, dama gis ni muy Mali, muy Guinée-Bissau, fu ci nekk dañ leen di woo, alors que kenn waru leen woon woo, parce que seen warugar la ci ñu ñëw taxaw ci bu fitna yu mel ni amee. Lan moo tax ñu leen di woo te duñ leen gaaw a gis? Pour yow, lan moo indi loolu?
Benn affaire am na Guinée-Bissau, lii nga xam ne dafa am muy ay jafe-jafe ci ay élection, muy ay nit ñu ñuy rey, dafa bari. Dafa bari ba nga xam ne dafa mel ni nit ñi dañu sonn, dañu lot. Waaye li ngay wax tamit ci CEDEAO am na, maanaam CEDEAO am nañ représentant Guinée-Bissau. Man Guinée-Bissau maa ngi fa dem du 27 mars au 1er avril. Li ma delloo si sax moo ne woon
Élection yi fii.
Élection yi ak kii wu installation président Macky. Dama leen bindal këyit boo xam ne ñeenti page la, li am yépp ma wax leen ko ne dina fa am ba coup d'état, ni leen à tout moment mën na fa am. Kon nag dañ fa am représentant permanent. Donc di nga waaru ni CEDEAO dañuy bàyyi ba affaire bi ni tëpp ni kërëj, ñuy doog a ñëw, ba nga naan représentant bi la mu fay doy. UNOGBIS ONU la, mbiru jàmm ak kii lañ fay teg di jéem a réguler. Waaye représentant ba fa ne, ñoom ñi fa ne opposition bi dañu dafa féete boor, maanaam day jàppale premier ministre.
Wóoluwuñ ko quoi.
Wóoluwuñ ko. Donc il faut que aussi te it dig-dig yi nga xam ne dañuy dig pour def réforme armée bi, gars yi du ñu indi xaalis bi. Pour def réforme administration bi, du ñu indi xaalis bi. Loolu li ko waral lenn rek la, mooy waxtaan wu yaatu li ñu war a am. Te it jàppale leen ci waxtaan, ñu génn ay recommandations ni lii ak lii ak lii ak lii dañ ko def, lii mooy njëgam, communauté internationale fexe ba fay loolu. Mais dama lay wax leen, leeral leen ci biir armée bi.
Man may nañ ma ma dugg ci biir caserne yi, waaye ma nga nettali la léeg-léeg am na ñoo xam ne fi ñu tëdd, buy taw day taw seen kaw, parce que toit bi ci boppam dafa ubbeeku. Biir set dañuy dajale kii bi li ñuy lekk. Ñankatang bi war nañ ma ko ni ma: "Ah Alioune, da nga ñuy dimbale nga wax ne lii du jar kii bi." Ba ma ñëw fii, ma ne boo jëlee demee tey Rëbës, fi nit ñi ne dafa mel ni 4 étoiles ak 5 étoiles par rapport ak li nga xam ne moom la militaire yi di dund. Réew mu mel noonu, te militaire yi di dund dund bu mel noonu, mënul am stabilité. Kon nag jàngoro jooju la ñu war a jëkk faj. Te jàngoro ji lu mel noonu eggul noonu sax, mais lu mel noonu sax am Mali.
D'accord.
Waaw.
Xam naa dinañ ci ñëwaat beneen yoon. Monsieur Alioune Tine, ñu ngi lay gërëm di la jox daje ak Mamadou Ibra Kane ci l'incontournable en français. Kon mbokk yi, mu nekkoon li ci penc mi ak Télévision Futurs Médias. Di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak Télévision Futurs Médias ci xibaar yi marax yi li ci.